مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi sawi ridwaanu tamkin. Ñoo ngi sant sunu borom bu baax, moom mi may fekke ako tal, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar tey ji ak bu ëllëg, muy Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di nuyu ak siyaar jëwrinam Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom gën ko fa yàggal te may ko wér lool, ba bépp yéene bu mu am yéene ci liggéeyal ko Sëñ Tuubaa mu mottali ko ak sagom. Di ñaanal suñu jëwrin, suñu sëriñ, muy al imam Seex Muhammadul Mustafa, di ko ñaanal suñu borom mu gën ko fa yàggal te wéral ko lool. Tey jii nag, wala weer wi ñu nekk bokk, di weer wu màgg, di saxru Ramadan, weer wi nga xam ne moo gën ci weer yëpp, waaye bis bi tamit doon bis bi nga xam ne gën ci bis yëpp, waaye guddi gi doon guddi yoo xam ne moo gën ci guddi yëpp, ci laylatul xadar, comme ni ko sunu borom waxee ci alquran: inna ansalnaahu fi laylatul xadr, ba ca mujj gam naan xayrun min alfi sahrin. Kon ñu ciy sant sunu borom bu baax, di ci am mbégte ginnaaw bi na amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha imam ngir ñuy màggal bis bi. Waaye ko xam fi jamono bi toll ak dox gi nga xam ne moom lay dox ci ndigal, ndax kat jëmmi Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi mu joxee ndigalul ñu dakkal dajaloo yi ba léegi, fii ak gisaatul sëñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, fii ak gisaatul Cheikh Mouhamadul Muntaxa da woote waat benn daje rek, moom nee na sañu te woote benn daje. Loola nag ca la ñu tënk, ndax laylatul xadr daan nañ ko def bis bu nekk, daan nañ ko def at mu nekk ca Ndakaaru, waaye ni jamono bi demee ren tax mu ni nañ ko defee ci geneen anam. Waaye nag ndigal lañ ca amoon mooy di màggal bisub laylatul xadr, guddig laylatul xadr. Waaye comme mooy suñu jëwriñ ci sëñ Tuubaa, mu joxoon ñu ndigalul suñu liggéey ci kër sëñ Tuubaa, ñu ko ci joxewaale ci bis boobu, mooy su jub seetee adde yépp nañ ko dajale joxe ko ci bis boobu noonu. Ren jii nag, comme yàlla dogal na bis bi defewuñ ko nañ ko daan defee, waaye teewut ñu jël ay ndogu yi nga xam ne dafa tuuti ci suñuy bët lool, ñu xeeb ko lool ci suñu jaayante, ci suñu diggante ak sëriñ bi, yëkkati ko fas yéene ko ko jébbal. Waaye mooy addiya jooju ñu nga xam ni moom la ñu sëñ bi joxoon ndigal, loolu dajale nañ ko fas yéene ko yóbbu. Waaye nag ñiñ ko seqal rombut fédération daayira diwaanu imam bi nga xam ne dañoo ànd ak man ci liggéeyal sëriñ bi. Seenu taxawaay rafet na ci lool, ndax lépp ñoom la, ñun jëwriñ rek lañ doo xam dañoo nekk ca kanam. Waaye ñi nga xam ne tamit yàlla daa dogal ñu jaayanteeg ñun ngir sëñ Tuubaa, ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa te ñu jokk ci ñun, ci bis bii rek lañ leen sañoo jox ndigal, te ndigal loolu at mu nekk dañ koy feddale. Bi mu jibsee ñëpp jot nañ ndigal, waaye liñ leen ci digaloon ñëpp jafe nañ ko, wala ña ca ëpp bokk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, di leen wax ne lii rek lañ ci bëggoon, mooy ñu daje jëf-jëf ci, te jëf ci saa bu ñu ko jëfee sëñ bi xam ne jëf nañu. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax. Waaye ñi nga xam ne ñooy fédération daayira Rijaalullaahi di waa kër Cheikh Mahamadul Moustapha, at mu nekk ñuy taxawee weeru koor gi fii ci kër gi. Comme nag ren yàlla dogal na defuñu bis bi, te ñoom kat diiru weeru laylatul xadr bis bu nekk dañoo ànd ak seen jëwriñ muy sëñ Cheikh Mbacke bu sëñ Moustapha imam. Ñu koy sant bu baax ci ab taxawaayam bu rafet ak jëfam ju rëy. Bu weer wi teroo ba na muy jeexe, bés bu nekk dañuy togg ay ndogu yóbbul ko Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye ay kër yu baree baree bare ci njabootu borom Tuubaa gi nekk fii ci dëkk bi, bis bu nekk seen ndogu dana àgg foofu noonu. Kon loolu jëf ju rëy la, te jëf ju rafet la, te jëf ju yàlla sunu borom gërëm la tamit. Loolu ñoo ngi leen ci ñaan suñu borom jàppale leen ci baax. Lii nag bi mu tàmbalee ba léegi, ku gis jëf ji xam ne man duma ci dara, Ko tàmbalee biir réew mi ak bitim réew, ñoom ñëpp seen jëf da cee tàbbi. Waaye lii rek lañ ci bëggoon, mooy ñëpp bokk tiyaaba ci. Kon nag lépp lu ci waay def, kenn taxut, jëmmi suñ borom ji rek tax. Yàlla na Yàlla nangul la ko te làqal la ko fu yàq àggul, te boole leen ko ca xaaj ba jëm ëllëg. Te bu ëllëgee Yàlla na nu doy ba yëfi kenn du nekk ci sunum xel. Waaye nun nag yëfi Sëñ Tuubaa doy nañu sëkk, ndax lu nu am rek sëriñ bi, lu ñu mel nu ñu melit sëriñ bi, lu ñu mën tamit sëriñ bi rek la. Kon ñun nag duñ ci dara, wax ji rek lañ yor ak nekk ci nii rek, waaye lépp sëriñ bee koy defal boppam. Kon nag ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di rafetlu jëf ci mboolem ñu ko àndal ñëpp, tey sant sunu mbokk yi, rawatina soxna yi nga xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp ñëw jàppale ñu ci waañ wi. Ndax kon nag ñoom tëluñoo sax a noppalu, ña nga ne nekk ca. Kon nag comme waxtu wi xaw naa sore te dañoo war a dem gisi sëñ bi, nañ dem ci ko, buñ dikkee doog a àggale li ci des. Ñi ci des ñëpp ñu ngi leen jox rendez-vous ngir ñu xam ne ñun ñëpp fii la ñuy bokk ndogoo, incha Allah rabbi. Jërëjëf, ñoo ngi sant ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Doole faal lanu lay ñaan keroog doole jafe la doole faal lanu lay ñaan keroog doole jafe.
Ndimbal yërmande doole biir faal aji aju fajo. La ilaha, la ilaha. Cheikh Moussa yàgg fee, yàgg fee, loo fi yàgg muy gën a baax. La ilaha. Mustafa imam dundal te say may di baawaan. Yaa doonu borom caari mboor. Cheikh Moustapha tey jii ma di la way, ndax yaa jagoo way, te yaa doon way, te yaa moom way. Ki war a way na way, ku warta way bu mu way, ñu mënul way nañu bay ñu way, ku mënta way wéyal te bañ di way. Cheikh Moustapha yaa jara way, yaa sigil Sëriñ Abdul Xafoor, yaa sigil Cheikh Maamu Jóob ko na sa maam. Naaru yaay Umi Ba tey jii ma way la, càmmiñu Soxna Awa tey jii ma way la, nijaayu Basiiru tey jii ma di la kañ. Cheikh Moustapha dundal te say may di baawaan. Waltu bina wa qawina wa kullana wa lana xusnal xitaama rabbana wa salleen ala nabi wa sallimi.
Waqdi bi haajata kullu muslimin. Ñu ngi ñaan sang bu baax, Yàlla bàyyi ko fi, li mu yéene ci ëttu Cheikh Borom Saam mu àggale ko. Amiin, amiin Mbakke. Ñu ngi lay ziar baax.
Muhammad Rasulullah. Saru baram jaam ñi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yàlla, la ilaha, man fi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Saru baram jaam ñi, la ilaha, man fi la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Sëriñ bi ñu ngi ànd ak sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëriñ Moustapha Imam moom sëriñ Abdou Xafoor moom Maam Mor Jaara borom Saam. Mu am yéene ak mbégte ak bëgg a siyaare ab sëriñam, waaye daa jël njuréem jënd ko doon ab jaam jaamaatu sëriñ Moustapha. Di ñaan ci xolam, sëriñ bi mën na lépp waaye tëlewul dara, mi ngi lay ñaanal fan nu gudd loolu ànd ko wér, defal la tawféex ak taysiir. Di ñaan siyaar bu rëy bii ba la sëñ ba diggee woon ca mag ña demoon Sarsara, nga defal leen ko seen siyaar bii ngir jëmmi Seexul Xaddim. Di ñaan tamit, ñoo ngi ñaan kol gi nga yor mu nekk sa baat ni mu weexee, Yàlla na ko sa bopp weex tàll ak bi jaaw te lépp ànd ak njariñ ci barakat Seexul Xaddim. Sëriñ bi, sëñ Xaadim nee na amul genn bëgg ci kër gi lu dul doon ab taalibe bi sëñ Tuubaa rek, amul genn xemmeem lu dul doon ab taalibe bi sëñ Tuubaa dong. Man nag sëñ Xafoor laa njëkk a xamanteel, waaye wax naa ne njaboot sëñ Moussa Imam kaamilu Alxuraan la mënoo jàng Baqara bàyyi naa si. Ba ma xamee sëñ Xafoor damaa yàkkamtee xam ñëpp, ñëw naa ba caari Mbawar, waaye man damaa doon nit koo xam ne dama làmmatu, dama naan jàkk sama loxo teg sama loxo xam ne lii mi ngi dox. Waaye kuy wutub sang wala nga wutub sëriñ wala nga wut as gor piir, jàppal sëñ Moussa Imam. Wallaahi azim waxi wa bakkan wa maa sayimnaa illaa bimaa alim naa. Damaa koo topp bi ma ko damaa dat di ko topp nag, doon dama ko topp benn isib rek, dama koy topp di ko topp bu doon kaay ma ni man na. Waaye booy wër as gor, ab jullit, ab yaaram, sëñ Moussa Imam ngi nii ànd ak sëñ Moussa Bassirou. Xam ngeen sëñ Moussa Bassirou dara yombul woon, da koo tërbiyee ba am ngërëmam, léppam tegu ci loxo, mu futteeku waat ànd ak sëñ Moussa Nawel. Te bari na ñoo xam tey ji bu ñu leen digoon mbubb, bu ñu leen joxee tubéy, ñu wono ngir bëgg a jot ci mbubb ma, waaye wonul benn yoon ngir bëgg a doon ab taalibe rek. Kon ñoo ngi ñaan loolee amoon ca diggante sëriñ Bassirou ak yow, am ci diggante sëñ Moussa Bassirou ak yow, am ci diggante sëñ Moussa Nawel, nga defal ko sëñ Xaadim mii sa diggante ak njaboot gépp ci barakatu Seexul Xaadim. Weer wi nag dafa doon bis boo xam ni weer la wu màgg wu tedd, duñ ci ñaan lenn lu dul Yàlla sa fan wi gudd, ndax bu sa fan guddee Mbàkke, fi nga bëgg a yegg da nga fa yegg. Ndax kat dan ni bari maam ak bokki maam bu taxoon a baax, kaña yeddu ko dal. Kaña maam kaña la, bàjjanam kaña la, waaye du génn bëccëg. Te fa tukk fi ko kulli man yëga gi mi yëga gaa gi fa man bañaan ak man toroxaani. Man di du wees tat, wax du baax, du wees baax, woo du wees koŋ. Barke Cheikh Ahmadul Khadim, li mu lay bëgg a xamal ni njaboot gi xawma fu ñu yaroo, xawma ku leen yar, waaye wallaahi asi bu la neexee ku teg sa mbër bàkku nga teg sa njaboot bàkku. Ñu yar la, man jékkuma toog ma fu ne laay dem, waaye gisuma leen ci bureau yi, fëgguñu benn bureau. Kon Mbàkke ñoo ngi lay ñaanal tawféex bu sax dakk ak taysiir ci barke Cheikh Ahmadou Mountakha. Li nga bëgg yaa ko xam, li nga séen sa bët ci sëñ Tuubaa xam nga ko, Yàlla nga ko jàpp ak sa loxo ci barakatu Cheikhul Khadim. Yàlla suñu borom defal la fan gudd loolu ànd ko wér. Ndax kat yonente ba bam ñaane suñu borom ne ko damaa bëgg juróom, suñu borom di ko xool ne ko bu ma la bayee juróom naa la tegal juróom. Mu ne ko damaa bëgg fan gudd loolu, damaa bëgg jaam Yàlla gu mat sëkk, mu ne ko dinaa la tegal ak nangu. Ndax jaam Yàlla lu mu kawe kawe kawe, buñ ko nangu bu yàggee day màbb.
Mu ko damaa bëgg fanu gudd lool, mu ko dinaa tegal ak wér. Aw fan lu mu gudd gudd ba mu wér, yàggee dee koy mujj noppal. Mu ko damaa bëgg nga def ma nit ku tabe, mu ko dinaa la def nga yor loo joxe. Loo tabe tabe te yoroo loo joxe, bi yàggee sag tabe sag tabe nga ba dëgg. Mu ko damaa def nga def ma nit ku mën a muñ, mu ko dinaa la boole ak dëkkandoo yu baax. Loo muñ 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 te amoo dëkkandoo yu baax, bu yàggee sa muñ kaay jeex. Mu ko damaa bëgg nga def ma nit ku am fit, mu ko dinaa la def nga am doole. Boo amee fit amoo doole, ci jooy nga dëkk. Barke loolu lépp Yàlla dal sa jëmm ji, barke Seexul Xadiim. Jërëjëf.
Ñoo ngi sant suñu borom bu baax a baax, di tuub yëkkati gi ni yëkkati sunu kàddu tamit ci kanamu sunu kilifa. Wax gi nag dana dis ci ñun lool, waaye nag dafa fekk ne buñ la dénkee ab liggéey nga am ñoo ko seqal, leeral ga wàññiw ci dara. Boo àndeek ay gor tamit, wala nga ànd ak ay soppe ñu bëgg la te Yàlla rek tax, sant leen dana feeñal ak yëg ci sa diggante ak ñoom. Moo tax ñuy sant sëriñ bi bu baax, di ko xamal ne ñaan rek lañuy sàkku. Ginnaaw bi ñu xamee ne ab murit moom, ginnaaw bi mu jëfee ndigali suñ borom yi ba pare, fépp fu mu àgg rek jëf rek moo ko fa mën a àggale. Ñun nag lii ñuy def day nuru jëf, waaye buñ ko jàppee jëfit doonul jëf jañ bëgg a def. Bëgg nañu ak mboolem ñi ñu àndal lépp lu ñuy liggéey Sëñ Tuubaa, kenn du leen ci jiitu te kenn du leen ci man. Ak ñii ñu ko seqal tamit ñu doon ay murit yoo xam ne saa buñ naalatee dara ngir Sëñ Tuubaa ñu bàyyi leen ci xel bu baax. Loola nag la ma ci bëgg a wax mooy ab sëriñ mën naa jóg ngir bëgg dara, waaye bu moo tax kon li ñuy def bu Sëñ Tuubaa rek taxee, luñ mën a soo sumb ak lu mu mën a doon, sëñ bi moo ñu cay fekk, ndax ñun duñ ci dara, dañ cay nekk rek, waaye jëf ja dëgg Sëñ Tuubaa moom moo koy jëfal boppam. Sëriñ bi nag loolu yi di nuru ak njureel moo dox ci suñu diggante, loola dañ koo jaay jënde ko ak taalibe ba pare wëlbati ko jël njëg gi joxaat ko ko addiyee. Am na ñoo xam ne nag nii ñu def ci sa jëmm ji lañ def ci ñun, mooy ñu jokk ci ñun, ñu ànd ngir Sëñ Tuubaa, waaye ñooñu de bëgguma ñu am dara fii àdduna, dama bëgg mboolem lu leen di suñ borom di jox ci ay maqaama ak i ngëneel wala tiyaaba wala na leen bajale loolu lépp defal leen ko ak texe, te ak texe nag ci la lépp nekk. Kon nag la leen koy may saa su nekk ci lañ leen di soññ, mooy ñu góorgóorlu ci li nga xam ne moom la ñu suñ borom digal, te mooy la taxoon mu binduñu. Bu loolu weesoo ñu di leen soññ ci li nga xam ne ñun ci la ñu nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye nag comme que lii ñuy dégg muy waxukaay gi mën na koo jàllale fu sori, danañ leen wax fi ñu nekk. Fa ñu nekk mooy lépp lu Sëriñ Tuubaa nekkoon foofu rek lañ bëgg a nekk, doon ay jullit xàqan yuy jaamu suñ borom, waaye doon ay taalibe xàqan yuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa tamit. Kon nag képp koo xam ne da ngay déglu suñu ndigal wala ngay bëgg a roy dara ci ñun, ñun de ci jaamu Yàlla rek lañ nekk ak fas yéene nekk ay liggéeykat Sëriñ Tuubaa. Ba loolu weesoo am na ñoo xam ne dañuy ak kuréel sosu ànd ak ñun ci liggéey bi. Ndigal la ñu joxoon nag mooy ñuy def Laylatul Xadar at mu nekk. Diggante daaw ak ren nag ni jamono bi demee tax mu demee nii, ginnaaw biñ ci jotee sa ndigal. Ñooña nag ñi ci ëpp sax njaboot lañu, ñi ci des dañ ñoo sopp te Sëñ Tuubaa rek tax, waaye amul fenn fuñ leen di woote duñ ñu fa fekk. Xàmmewuñu guddi, waaye doon nga leen ñaanal, dama bëgg loo leen doon ñaanal rek nga dollil nu ko te sun borom nangul leen ko bu baax. Bu loolu weesoo fee nga ñu teg te muy Gànjul, te ñu nekk fa ci sa ndigal, te lépp luñ fa def ci sa ndigal rek lañ ko fas yéene defee. Ñàkk gi ñu ñàkk dajale mbooloo mi, jamono bi mu doon gi mu doon jamono boo xam ne kenn warta dajale mbooloo mi moo waral woowuñu leen. Waaye nag ñii nga ciy gis ci biir dañ mën cee seppi sëñ Mbàkke Jóob mi ak njabootam ak ñee jóge lew na, ñoom de dañoo mënta ñàkk a ñëw rek moo tax, waaye naam jéggaloon nañ ko ñëpp sax. Tey jii nag ndog yi da cee rax rek, waaye ndog yi taxuñoo jóg. Sëñ bi daf ñoo joxoon ndigalul Bisub Laylatu Xadar ñu ko di ko def at mu nekk. Diggante daaw ak ren nag ak donte amut tam waxoon ñu ne Laylatu Xadar googu saa bu ñëwatee suñu addiyee ji nga xam ne moo dox suñu digganteeg moom te mu jëm ci addiyee yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, te mu jëm ci Seex Muhammadu Muntaxa, te mooy mboolem ndigal yi muy joxe ak mboolem ndigal yoo xam ne moom la xalifa borom saam di joxe, suñu jëf daf ñu waxoon ne nañ koy joxe ci bis bi. Kon nag Mbàkke, tey jii sag ñaan daa nangu, mooy addiyee ja mat na sëkk ba des luy ñu fi indi muy nuroog ay ndogoog yooyu da caa des, waaye bu addiyee ja matutoon ci loolu lañ koy dugal ba noppi. Kon nag ñaan nga ñu ñaanaloon nangu na. Bu loolu weesoo, may sant bu baax tey sàkkul ñaan sa njabootu bopp muy daayira Rijaalullaay bi nga xam ne at mu jot dañuy ñëw fii ci njiital sëñ Seex bi nga xam ne moom mooy seen jëwriñ di li liggéeyal ci weeru koor wi, nga xam ni bis bu nekk dañuy togg ndog yi di ko yóbbu fépp ci kër Sëñ Tuubaa yi wala lu ci bari, ba buñ noppee la ca des lu mu néew néew ñu indi la ko. Loola jëf la joo leen digal te dañ koo fonk lool, ndax sax bu weer wi teree ba léegi ñëpp fi lañ nekk toog. Ñi nga fi gisut mooy ña nga xam ne dañu nekk fu sori di leen jot li ñoom ñi jëf, waaye ñor gi mu leen ñor ak teel gi ñuy teel a yeew ak nekk gi ñu ci nekk ak teel gi muy teel a noppi, xam nañ ne loolu lu dëggu la ci ñoom. Li ñuy sàkku nag nga ñaanal leen ci bu baax a baax, waaye sax ñaanal nga leen, ndax xam naa ne ñoom lépp luñ jëf rek sa doole lañ yor di ko jëfe. Kon nag dañ lay ñaanal suñ borom gën la fee yàggal te dolli la wér bu baax a baax, ba yéene ji nga am ci liggéey Sëñ Tuubaa suñ borom jàppandal la lépp. Sëñ Mohamed Sey mii nag ak sëñ Ablaye Diop ak soxna Ayda ak ñee, ñoom ñooy jëwri ni ñi nga xam ne ñooy taxawu Laylatu Xadr bi. Sëñ Mohamed mii daa woon laataa ñuy agsi ci yow, man du ma yëkkati kàddu, lii may wax nii lépp moom moo koy wax, ndax fuñ masaana daje buñ waree wax moom mooy wax ci turu daayira bi yëpp. Waaye comme que jotuñu woon a gise, ñu ngi doo gise fii, mënuñu ko wax ni mu war a waxee, loolu waral ñu yëkkati kàddu gi. Kon nag waaye ci ndigalam kon moom wala ci kàddoom moom ci lañ koy yëkkate. Baye Laay mii nag rakku sëñ Mbàkke mii la, waaye daf maa yëg te daf maa bëgg lool. Day xëy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, dama woo téléphone di ma dégg. Bis bi bi mu tàmbalee ba léegi mboolem li ci ab liggéey te jóge Pout dafa bàyyi ay toolam, bàyyi léppam, ni ma bañu ma sax samay tool booy, di ca xëy di ca gont. Ña fa nekk tamit ñu di leen soññ ci addee ji, moom mi moo leen di wër benn par benn, ñu jox ko addee ji, mu dajale ko bind ko ci kaye ba pare yónnee ma ko. Ndax fan yii nii ndigal li ma jox ma nekk fee ne di taxaw liggéey ba, loola waral mënuma woon a génn ngir dem di ko topp. Ñi féete Ndakaaru ak ñi nekk bitim réew tamit ñoom ñëpp seen jëf yegg si. Lii nga xam ne mooy ndog yi tamit njabootug sëñ Mbàkke mi ñu baree baree bare dañ cee def loo xam ne sax bugguma sax di wax ay tur ak yooyu, waaye dama bëgg rek ñu xam ni képp ku mën a doon ak fu mu mën a ne lu mu ca def rek yëg nañu ko, yëg nañu ko bu baax. Te comme lu baax rek a tax mu di ko def, ñoo ngi ko ci sant bu baax te di ko gërëm. Sëñ Moustapha mii nag lii mu la wax rek moo ne ci moom, bëgg Baara lañ ko xamee, bëgg sëñ Baara. Ah, dafa bëgg gi bëgg sëñ Baara ba seey ci sax. Fan yi bi mu fi ñëwee ñuy waxtaan, dani ma damaa ñaan Yàlla doom ju ma am, muy góor muy jigéen, ma tudde ko sëñ Baara. Daan ni dama daan ni waaye damaa dem ba ci biir it bëgg gi ma bëgg sëñ Abdou Xafoor sa moom tax ma ñaan sëñ Baara ni ko dama bëgg mu may ma kenn koo xam ne dama koy tudde sëñ Abdou Xafoor. Sëñ Abdou Xafoor ni ko maanaam bu la ko sëñ Baara mayee ba pare dama ko joxaat sëñ Baara addee nga tuddeel ma ko sëñ Baara. Loolu lépp la ma ci jublu rek mooy nga xam ni ñun benn lañu. Sëñ Moustapha la tudd, dëkk beet ñu bari xàmmee nañ ko fi, waaye ku ko xam tamit ci am na ñoo xam ne xamuñ sax ni Moustapha la tudd, ndax bëgg Baara lañ koy ñëpp di dàkkantale. Moom mii tamit moom la ñëpp xamee ci junniy koor, ndax moom moo taxaw jàkkaarloo sëñ mu ndax sëñ Moustapha mu sëñ Bass Khoudia. Waaw, moom lañ tudd. Kon nag Mbàkke sant nañu bu baax ñoom ñii ñëpp, looloo leen tax a ñëw. Addee ji rek lañ doon indi. Ñoom sëñ Mandiaye ñi nga xam ñoo doon jàng xasida ak sëñ Modou Dieng sëñ Modou Gueye njabootam gi ak ñi jóge lew na ñoom sëñ Moustapha ñi ñëpp indi addee ji rek moo ñu indi woon. Soxna see nag day sama waajur, Waaye day sama xarit tamit, soxna Ndeng si, ndax léeg-léeg ma dem ba këram ñu bokk toog waxtaan. Dafa am ay jote yu baree bare bare yuñ jote yoo xam ne li weesu sax sunu xamee la woon, ndax diggante waajuram wu jigéen ak kër gi. Waaye tamit gol bi nga xam ne fa laa yaroo tamit, moom ñooñu ñooy léppam. La ma ci bëgg a wax sax, waaw, la ma ci bëgg a xam nga ko bu baax. Buy ñëw sama kër di ma seet si, du ma tàggu, ndax foofa kërama. Loolu mu la wax rek moo nekk ci moom. Daf ma jàpp ngir sëñ bi rek tax ak mbokk gi. Man tamit ma jàpp ko te Yàlla rek tax ak mbokk gi. Ku ma sant la, ku ma gërëm la, ku ma neex la. Mbaa loolu daal moo doonoon yéene ji. Léegi nag kii sëñ Ablaye bi nga moo doonoon jëwriñ ji, moo yoroon kaye bi doon bind ak yooyu. Kii bi moo nekk nii, waaw, moo nekk nii, kii 100 000. Ñëw teewal leen. Te daaw rakkam soxna Maam Jaara moom laa àndaloon. Ñu ñëwoon indi woon addiya ji ci bis bi. Yàlla dogal nag bi mu demee ci ginnaaw wet, nee na dala ameel ak cat koo xam ne daa war a ñëw sant si la ko. Ndax nee na ba mu fi jógee lim sàkk woon lépp, wala lim lay doon ñaanloo lépp gis na ko. Ndax xam naa ba mu fi jógee yàggul dara mu am borom kër. Dem naa ba ca maye ga. Ba ma demee, ba ma gisee waajuram wu jigéen tamit, ca la mbokk ga gën a feeñ, ndax diggante Mbàkke ak Njatara benn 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 rek lañu. Loolu moom moo ko tee woon a ñëw. Moom it, ñoom it ñu ngi leen ci sant bu baax a baax ci seen taxawaay bu rafet, ndax dañ ñoo jàpp te Yàlla rek tax ñu ànd liggéey bii ne. Kon ñoom it rafetlu nañ loolu bu baax a baax.
Sëriñ bi neen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi nuyu mbokki jullit yeeg mbokki taalibe yi fi daje yépp. Sëñ Xaadim jot li ko nuyoo bi ci daayiram boobu ak mbooleem daayira yi fi teew yépp ak mbooleem fu faay mën a jóge rek. Waa daayira Rijaal bi gis naa leen fi. Waa kër sëñ Mbàkke Jóob ak ñi mu àndal ñëpp. Gis na tamit ñi bàyyee ko Mbàkke Bawol. Gis na tamit ñi xam ñoo bàyyee ko Ndakaaru te bokk ci daayira bi. Nee na ñu bàyyee ko Pout tamit ci njabootu sëñ Abdou Guèye gi fi. Nee na mboolem njaboot gi ñu ngi fi ak waa Touba gépp. Nee na gis na fi Isaa ak doomi Awa Jóob ji. Nee na ñëpp daal ñëw nañ. Nee na kon sëñ Xaadim, nee na mi ngi jël nuyoo bi nga jotali ko ci ñoom ñëpp. Nee na di sant ñëpp. Nee na di la xamal ne itam yoonu Seexul Xaadim moom nii rek la demee. Mayewuñ ci dara. Lépp lu ñu jënd la rek. Ginnaaw sëñ Tuubaa moo mënta may doomam, mënta may rakkam, mënta may jarbaatam, kenn du ci mën a may kenn. Nee na li ci maye daal, nee na mooy la waxoon rek. Nee na dina ko di wax waxtu wu ne. Nee na dégg naa dafa woon Cheikh Mamadou Fadal muy doomam, woo sëñ Massamba Mbàkke di rakkam, woo jarbaatam, woo sëriñ Mor Roqay Buso di jarbaatam. Mu wax leen ni leen: Mbaa xam ngeen li nekk fii? Doomi sëñ bi laa mayewu ko. Sëñ Fàllu di dégg. Baa xam ngeen ni tamit rakki sëñ bi laa mayewu ko. Sëñ Massamba ngi toog. Ngeen mu ni ndax xam ngeen itam jarbaati sëñ bi laa mayewu ko. Sëñ Mor Roqay Buso boobu mi ngi toog. Sëñ Fàllu ni ko mooy lu ciy maye? Xanaa joxe sa bopp, liggéey ba am ngërëm. Booba ca la sëñ Fàllu joxe boppam di liggéeyal sëñ bi ba ni mu fi jógee. Gannaaw nag Sëñ Tuubaa moo mënta may doomam, mënta may rakkam, mënta may jarbaatam.
Li ciy joxe ñëpp xam nañ ko.
Li ciy joxe ñëpp xam nañ ci kon.
Nag sëñ Xaadim bi wëlbati koo jaay ak njureelam jënd ak taalibe.
Nee na sëñ Xaadim boobu te jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe.
Loolu mooy mbir mi.
Loolu mooy mbir mi de.
Rawaate bi foofu la ne.
Nee rawata bi foofu la ne de. Kon nag.
Ñu koy sant bu baax.
Nee na mi ngi koy sant bu baax.
Ndax fee ma ko yabal.
Nee na fee mu ko yebal.
Muy wàllu colom.
Muy wàllu colom.
Ak gànjool.
Ak gànjool.
Fekkente woon ni nii.
Bu fekkoon te nii nii.
Melul na mu war a mel.
Melul na mu waroon a mel.
Kon duma leen fi gis.
Kon nee na du leen fi gis de.
Duma fi gis sëñ Mbàkke.
Nee na kon du fi gis sëñ.
Waaye Yàlla dogal la ma ci bëggoon.
Nee na Yàlla dogal la mu ca bëggoon.
Am naa ko ci.
Nee na am na ko ci.
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi nii.
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi nii tey. Kon nag.
Sëñ Xaadim.
Nee na sëñ Xaadim.
Nii rek mooy yëf yi.
Nee na nii rek mooy yëf yi de.
Nii de ci lii lañ ma jaarale woon.
Nee na moom de ci lii rek lañ ko jaarale woon.
Sëñ Basiiru Mbàkke bi.
Nee na ndax sëñ Basiiru Mbàkke.
Moom la ma sëñ Abdu Xafoor joxoon.
Nee na moom la ko sëñ Abdu Xafoor joxoon.
Muritu ko ay at.
Nee na mu muritu ko ay at.
Ba mu fa jógee.
Ba mu fa jógee.
Ma àggale ci sëñ Moustapha.
Nee na ma àggale ci sëñ Moustapha rek. Kon nag.
Ngërëmal sëñ Tuubaa rek.
Nee na ngërëm sëñ Tuubaa rek la.
Maa ngi sant nag bu baax.
Nee na ñoo ngi sant nag bu baax.
Daayira bii nga xam ne.
Ci daayira bi nga xam ni.
Ñoo la joxoon ndigalam.
Ñoo la joxoon ndigal.
Nga di ko def fee ca Ndakaaru.
Nga di ko def fee ca Ndakaaru.
Yàlla dogal ne.
Yàlla dogal ne.
Teq yi am.
Teq gi am.
Ren jii nga defe ko fii.
Waaye nee na ren ji nga defe ko fii. Kon nag.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee na ñu ngi sant ñëpp.
Ñu ñëwoon ñu ñëwul ñëpp.
Nee na ñi ñëwoon ak ñi ñëwul ñëpp.
Ki ci def ak.
Ki ci def ak.
Ki ci yéene.
Ki ci yéeneeg.
Ki ci dox ak.
Ki ci dox ak.
Ki ci liggéey ak.
Ki ci liggéey ak.
Ñëpp.
Ñëpp.
Yal na leen Sëñ Tuubaa fay.
Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa fayal.
Fayal leen ak wér.
Fayal leen ñu ak wér.
Fayal leen ak wér la.
Fayal leen ñu ak wérle.
Fayal leen ak xéewal.
Fayal leen ñu ak xéwal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ci barkeb Seexul Xaddiim.
Seen yëf yi nag.
Nee na seen yëf yi nag.
Tombe bi bari na lool.
Tombe bi bari na lool.
Ndax.
Ndax.
Bu ngeen indee ndogu nii.
Nee na bu ngeen indee ndogu nii.
Mu mat sëkk.
Mu mat sëkk.
Te biig rek ci guddi.
Te bii rek ci guddi.
Boori minuit.
Boori minuit.
La sëñ Muntaxa yabal.
La sëñ Muntaxa yebal.
Moustapha Sène.
Moustapha Sène.
Ak ku ñuy wax Muntaxa Ba.
Ak ku ñuy wax Muntaxa Ba.
Ñu indil ma, mu indil ma fii ndogu.
Mu indi ko fii ndogu.
Ne ma naa ci barkeelu.
Mu ne naa ci barkeelu moom.
Te yéene waale ci taalibe yi.
Te yéene waale ci taalibe yëpp, alhamdulilah.
Nag bu bët setee.
Nee na kon bu bët setee.
Yéen itam, ndax biig rek la.
Ndax biig rek la de.
Yéen itam ëllëg si bi.
Yéen nee tey jii ngeen xëy yéen it.
Indiwaat lii.
Indiwaat lii.
Tombe na lool.
Tombee na lool.
Ma aman yéene yi.
Nee na mu amoon yéene.
Siyaare ji ko.
Siyaare ji ko.
Sant ko.
Sant ko.
Ci jëf jooju.
Ci jëf jooju.
Ma daaw bi ma koy def.
Daaw bi mu koy def.
100 000 ya ma yóbbu woon.
100 000 ya mu yóbbu woon.
Sëñ Cheikh Mbacke moo ko joxe.
Sëñ Cheikh Mbacke ko joxoon.
Kon nag tey jii tam.
Kon nag tey jii.
Sëñ Xaadim mel ne da koo xamoon.
Bu sëñ Xaadim mel ne da koo xamoon.
Moo waay daayiraam bi.
Moom waa daayiram bii.
Indiwaat 100 000.
Indiwaat 100 000 nii.
Dama doon ko xalaat.
Tam ko doon ko xalaat.
Kon nag moom it mel na ne.
Kon nag moom it mel na ni.
Fii tombe na.
Yëf yi tombe na.
Daal lu leen war a dal xel a ngi nii.
Lu ngeen war a dal xel a ngi nii nag.
Loo xam ne lii.
Loo xam ne nii.
Lu ngeen ci sàkk lu ne.
Lu ngeen ci sàkk lu ne.
Jàpp naa da ngeen ko ci am.
Jàpp na ni ne da ngeen ko ci am.
Waxuma la Laylatul Qadr.
Nee na waxu leen ndax Laylatul Qadr gi sax.
Tombeeg Sëñ Tuubaa.
Waaye tombeeg sëñ Tuubaa mi nga xam ni. Ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërëjëf.
Ñëpp.
Nee na sant na ñëpp.
Sant sama turandoo Moustapha mi, Moustapha Sopp Ba suñ baara.
Nee na ñu ngi may sant bu baax Moustapha Sopp sëñ Baara.
Sant ñëpp.
Di sant ñëpp. Daa am loo xam nag yàgg naa koo gaan nga fu ne, fu ne ñaan naa ko fa. Mbàkke, sonn naa ci dox bi, sonn naa ci jël taxi. Dama bëgg nga ñaan ma ci barke maam sëñ Abdou Xafoor, balaa déwén ma am oto boo moomal sama bopp di ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Bu fekkee nag boo ko amee du ma liggéey sëñ Tuubaa bu ma am oto. Dama bëgg nga ñaanal ma ko.
Sëñ Tuubaa de moom oto yi, moom lépp.
Waaw kay, ñaanal ma ko bu baax a baax.
Yàlla nga am bala gën a.
Yàlla amiin barke.
Bismillah.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin. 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 Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal. Amiin. Jërëjëf.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.